Moom bu ko rombee day jàll, daañu ko wax ci kanam incha Allah. Suñ borom ni: wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka tabqi fasada fi l ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Yow doomu aadama, teraanga ji ma la defal ba nëbbal la say ayib, saa boo xëyee di def ay tojaange ma nëbbal la ko, def lépp lu rafet, bindi la bindi mu rafet. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin, waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin illa lazina amanu wa amilu saalihaat. Ma bindi la bindi bu rafet, bind bu positif, rafetal sama kemtulaay kàttan jëmee ci yow doomu aadama. Suñu borom waaw, lu tee nga fay ma bor bi? Suñu borom noo koy faye bor bi? Mu ni sa moromum doomu aadama nii ni ma la suturaale man Yàlla ba nëbbal la say ayib, lan moo tax sa morom doomu aadama doo ko suturaale noonu? Wa ahsin kama ahsana Allah ilayk. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam dafa mas a ñëw ci suñu borom. Suñu borom ni ko: Muusa, loo ma defal? Mu ni ko: ay li ma la jullil. Mu ne loolu sa bopp la kat, yow la ñeel. Li ma la kooral? Mu ne ah, koor gi kat moo la fegal safara. Lu Muusa lim rek, suñu borom ni ko loolu yow la ñeel. Mu ne ko waaw borom bi, yow kon lan la la man doomu aadama mën a defal ba nga gis ko? Suñu borom ni ko: xanaa nga fekk sama jaam boo xam ni yaakaar nga ni man Yàlla fonk naa ko, nga fonkal ma jaam boobee te man Yàlla ma tax. Doomu aadama dem ba fonk ci li Yàlla fonk, li mu gën a fonk mooy doomu aadama. Wala xadd karamnaa bani aadama, waaye doomu aadama moom fonkul boppam. Suñu borom tabaaraka wa taala bi mu bindee addina daf fi indi xam-xam bu wesaaroo ci diggante nit ak jinne, xamal leen xeeti xam-xam yu nekk, xam-xamu temporel ak xam-xamu spirituel. Lu ci nekk Yàlla xamal ci doomu aadama lu jéggi dayoo. Xam-xamu temporel, suñu borom ne: arrahman allama alquran, xalaqa al insan, allamahu al bayan. Arrahman, lu tax néewul allahu, néewul jabbaaru, néewul asis, néewul latif, mu jël kalimatu rahman? Rahman bi nga xam ni dafa matale, nga xam ni bi sifatil am, ki gëm, ki gëmut, jullit, yéefar, ku jàng xam-xam bi rek Yàlla wërsëgal la nga xam ko, nay jullit nay yéefar. Arrahman allama alquran, spirituel dal di ñëw, mu ne xalaqal insaan, exposé doomu aadama ci diggante bi, allamahul bayaan, xam-xamu temporel dal di ñëw. Suñu borom ne arrahman allama alquran, xalaqal insaan, allamahul bayaan. Xoolal ñaari xeeti xam-xam yi, muy xam-xamu spirituel ak xam-xamu temporel, séq doomu aadama. Doomu aadama war a gëstu nag ñaari xeeti xam-xam yooyu ba nga xamante ni ci lay mën a dal di effacer li ñuy tuddee distance ak espace. Doomu aadama xam-xam boobu di xam-xamu temporel ci la muur di ci gëstu, dem ci ba mu mujj mu mën a éliminer espace ak distance, nga xam ne espace amatul, distance amatul, te mi ngi ko jëlee ci ilmul bayaan, mi ngi ko jëlee ci xam-xamu temporel. Doomu aadama ni mu dindee espace ak distance ci saahir, nga gis ko ni ak sa ñaari bët, nga xam ni li may wax fii, ni nga xamante ni yow mi toog ci baas bi ni nga jàkkaarloog man, am na keneen koo xam ne ma nga ci fa gën a sori ci penku di jàkkaarloog man, lii xew lépp di xewandoo ci kanamam, ñu dindi espace ak distance ca xam-xam bi nga xam ne mooy ilmul bayaan di xam-xamu temporel ci la jógee. Mu des xam-xam spirituel. Xam-xam spirituel ñi nga xamante ne ñi jàng wàllu science bu dindi distance ak espace, ñoom tamit noonu lañ nuuree ci côté spirituel bi ba dindi distance ak espace. Bu ñu xoolee ku ñuy wax si Abdou Wahab Shahrani radiallahu taala anhu, nee na ñëw naa fekk sama sëriñ ba Cheikh Aliou Xawaas muy julli timis, dal di jàng fatihatul kitab ba dal li ilaa fi Quraysh. Nee na man ma ñëw dal alif lam mim zalika kitab te suuratu Baqara ba jeexal naa si, te sama sëriñ bi jeexalagul li ilaa fi Quraysh ci julli timis. Kon espace ak distance moom la dindi foofu ba mën fee wàcce kaamil ci moom mënu fee jeexal lu li ilaa fi Quraysh. Noonu mu amee ci côté spirituel bi, noonu la amee ci côté temporel bi, ba nga xamante ni distance ak espace amatul. Suñ borom ni loolu nag jàng leen koy may, tëdd nelaw du tax ngeen am ko.
Suñu Borom ne: yaa maxsaral jinni wal insi in istata'tum an tanfusu min aqtaari samawati wal ardi fanfusu laa tanfusuuna illa bi sultaan. Suñu Borom nee na ate yéen nit ak jinne, jox naa leen xel, jox naa leen ñuur bu ko mën a enregistré, xam-xam bi boyal naa leen. Ayca, bu leen neexee ngeen dindi espace, ngeen dindi espace ak distance, bu leen neexee ngeen di naaw ci jaww ji. Mu ne waaye nag attention de, mënta am lu dul xam-xam bu biir. Ila bi sultaan, da ngeen di jàng ba am xam-xam bu wér, du ngeen tatone, du loolu moo koy maye. Xam-xam boobu nag doomu aadama séddale ko ñaar. Xam nga anbiyaahu yi ñoom bu ñuy juddu dañuy judduwaale ñaari xeeti xam-xam yëpp ñoom, muy xam-xamu spirituel ak xam-xamu temporel. Ba tax na ñoom bu ñu ñëwee ñaari xeeti xam-xam yëpp la ñuy boole. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu naan boo yoree café, ci café laa koy misaal ndax café ngeen gën a miin, wala soow, mu ni nga gis weñ daanu ci, sallallahu alayhi wa sallam ni bul sepp weñ wi sànni, na nga bës sa loxo weñ wi nuur ci biir soow moomu wala café googule, nga door koo dindi sànni ko te daal di naan café ga. Ki nga xam ne moom xamul xam-xamu médecine wala xamul xam-xamu temporel, danaan waaw ñu salte yooyu nees koy defee, ma Yàlla baal. Waaye nag bi ñu demee ba xam-xamu temporel indil ñu ay machines yoo xam ni bu ñu xoolee danañ mën a xam lu ci nekk, li am jarasim ñu di ko tuddee microbe ak li nga xam ne amul jarasim yëpp daañu ko mën a xam. Ñu dem ba gis ni médecine trouvé na ci lu concret ni ndekete weñ ñaari laafam yi, wenn wi tooke la, lu ci des mooy lugg tooke ji. Gis na ni moom weñ saa buy daanu laaf mi amee tooke lay jiital ci li muy daanu, soo ko seppee sànni nag boo naanee loola tooke ji day des ci yaram. Waaye bu fekkee nuural nga ko ci biir loolu nga bëgg a naan ba noppi nag seppi ko sànni, léegi laaf ma le tooke ji mu bàyyi fii meneen laaf mi lugg na ko ba tooke ji du la wàññi dara. Loolu bi ko yonent bi di jàng, kon nga xam ni yonent yi dañoo judduwaale xam-xamu spirituel ak xam-xamu temporel, dañ ko judduwaale. Bu dee wàllu yi nag ñoom day laaj jihaadu nafs, moo tax ñoom bu ñu ñëwee ñoom wàllu yi ngir bëgg a am ngërëmal Yàlla day tax ñu sàggane tuuti côté temporel bi, daal di nuur ci côté spirituel bi. Côté spirituel bi buñ ci nuuree ba am wusool la ñuy dellu siwaat pour jéem a récupérer côté temporel bi, waaye balaa seenu fana mat ba man koo rek ñu daal di génn dina. Ma joxe misaal Sëñ Tuubaa bi mu demagul ci géej gi, nuur ci côté spirituel, nuur ci côté spirituel, xaw a bàyyi tuuti côté temporel, ndax li ñu tuddee jihaadu nafs bi muy def. Waaye gis nga bi mu demee ci géej gi ba ñëw ba am wusool nga xam ne yegg na ci Yàlla léegi tabaraka wa taala, léegi nu mu def mooy dafa daal di ñëw récupérer côté temporel bi. Nu mu ko récupérer mooy njaareem dafa mujj lépp lu muy liggéeyloo fi machine mbay taalibe ya koy liggéey, naka noonu yi ñi nga xam ne moom la ñuy ëmbee téere alquran yi taalibe ya koy ëw, gaal yi taalibe ya koy ëw, yére yi ñuy sol taalibe ya koy ñëw. Nga xam ne bu continué woon bu ko Yàlla mayoon fan mu gudd mën naa dem ba di leen liggéeyloo avion te kon daañu ko liggéey. Xam-xam boobu doomu aadama bu ñu ko xamee, Yàlla ne ko nag léegi na nga jëfandikoo côté positif bi te bàyyi côté négatif. Doomu aadama nag sens contraire bi la def, moom dafa ñëw jël côté négatif bi bàyyi côté positif bi, maanaam lii lor doomu aadama rek la ciy jëfandikoo ci xam-xam boobu. Su borom xamal ñu ne xam-xam bi bëralu ma ko jullit, bëralu ma ko yéefar, ku jàng rek. Comme nag yéefar yi ñoom bi ñu ñëwee ñoom spirituel itteelu leen, intéressé wu leen, ñu daal di nuur ci côté temporel bi. Ci lañ dem nag ba découvrir ñoom nag avion de guerre yeeg bateau de guerre yeeg, ñuy continuer di avancer ba mujj ñu liggéey ay machines yoo xam ni machine boo xam ni matul 50 grammes nga yor ko, ñu jël addina ak li ci biiram dugalal la ko ci biir machine boobu, nga xam ne léegi addinaa ngi nga yor ci sa loxo di dox ak moom. Xam-xam boobu comme tubaab yi ñoom côté boobu ci lañ gën a nuur ba découvrir ci ñoom gëmuñu spirituel wala toppuñu côté spirituel bi. Léegi nag jullit ñi ñoom it bi ñu jotee ci matériel boobu ñu daal di koy jëfandikoo ci seenum xel te teguñu ko ci diine, di ci yàqante, di ci waxante lu bon, di ci xasante. Suñu borom daf na waxoon ne xam-xam boobu bis bu agsee ci yéen Jox naa leen aw lay wu dog. Ñu ne niñ koy defee, mu ne ñaar la, xam-xam boobu ñaar rek ci mën a am: looy teg bët mbaa looy dégg ci nopp. Xam-xam yooyu muy xam-xamu li ñuy tuddee technologie. Xam-xamu technologie ñaar rek la: looy dégg mbaa looy gis. Suñ borom ni bu dee looy dégg, mu ne am, mu ne bul déglu bu dee négatif la. Bu dee looy gis, mu ne bul xool bu fekkee négatif la. Suñ borom ni isaa sami'u laxwa ahridu anhu wa isaa marro bi laxwi marro kiraaman. Kon ñaar yooyu rek am. Bu fekkente ni Yàlla dogal na ngeen toog ba digg ci technologie lu yëkkati kàddu te kàddu ga tegewul ci yoon, suñ borom nee na ahridu anhu, bul déglu, wan ko gannaaw. Mu ne bu fekkee ni da ngay dox ba yem ca sa bët ni ca tegg, mu ne du mooyu. Wa isaa marro bi laxwi marro kiraaman. Boo yoree sa appareil, yaa ngi fóoyate di fóoyate di fóoyate ba yem ci benn vidéo boo xam ne dañ ciy saaga alquran, wala ñu ciy saaga kilifa diine, wala ñu ciy xas kilifa diine, suñ borom nee na marro kiraaman, paasal bu jàll, waaye bul liir. Jullit ñi sens contraire bi lañ def. Fi mu ne tey borom xam-xam bu defoon vidéo daal di partagé, comédien bi def vidéo partagé, comédien bi dana am 1000 vues, borom xam-xam bi du am 50. Ñu liir 1000 vues yooyu yëpp ay jullit lañu jël. Bu dee fii ci Sénégal, 1000 vues yooyu yëpp ay jullit lañ, ay Muhammad lañ, ay Xaadim lañ, ay Alaaji Malik lañ, ay Faatumatu lañ, ay Soxna Jaara lañ, ay Xadijatu lañ. Ñoom rek ñooy liir vues yooyu. Vidéo yi ñoom ñoo koy liir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ci hadis boo xam ni ku ñuy wax Abi Saïd al-Xudri moo ko solo, radiallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zaalika ad'aful iman. Mu ne képp kenn ci yéen kuy dox ba yem ci lu defuwul, sallallahu alayhi wa sallam nee na soo ko mënee dindi, bu ko fa weesu, dindi ko soog a dem. Mu ne awma kàttan bu ma ko dindee. Mu ne kon nag na nga ko wax ba ña ko war a dindi dégg ko, ñëw dindi ko. Ah, bu ma ko waxee lor mën na ma caa fekk. Mu ne kon nag léegi benn solution rek moo la dese, mooy na nga ko bañ ci sa xol ba ku la gis xam ni yow bañ nga mbir mi rek. Na nga ko bañ ba ku la gis xam ni yow bañ nga mbir mi. Ñun nag duñ yem ci bañ ko, waaye dañ koy dimbale. Ndax bul fàtte ni waa ji def vidéo partagé, site bi ko jël daal di koy defar li ñuy tuddee ampleur. Site boobu, bul fàtte ni moom 10% yi muy am ci buñ liiree vidéo bi moom moo ko intéressé, waaye luy defar doomu aadama intéressé wu ko. Site boobu li ko intéressé mooy weer dee rek mu dem ci kontam fekk fa lu duun, looloo ko intéressé. Bu ko defee yow saa boo liiree vidéo bi rek participer nga, dooleel nga site boobu le. Te Alxuraan dañu woon: wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwaan. Ñu dem ba doomu aadama matérialisme rek la gëm, lu baax dara, matérialisme rek. Doomu aadama àgg ci bëgg alal ba alal jaral ko rey nit, daañu ko wax ci palaasam. Alayhi salaatu salaam nee na: isaa asamat ummati dunya nusihat minha haybatul islam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ñi buñ demee ba matérialisme rek moo leen itteel, mu ne man Yàlla danaa dindi wegeelug l'islam ci ñoom. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali. Mu ne jullit ñi buñ demee ba matérialisme rek moo leen intéressé, mu ne bu keroogee Yàlla dana dindi wegeelug l'islam ci ñoom, l'islam kenn dootu ko weg. Ah, loolu de yegg nañ ci l'islam baa ngi nii mel ni toolu pël fu neex waay jaar. Doomu aadama nag kon di jaamu bakkanam. Arayta man ittaxasa ilaahu hawaahu, suratu Furqaan. Suñu borom nee na xanaa gisoo waajoo xam ne nii bànneexam rek lay jaamu, bànneexam rek.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na abqadul ilaahi ubida ala wajhil ardi alxawa. Ki Yàlla gën a bañ ci kaw suuf mooy kuy jaamu bakkanam, koo xam ne lu ko bakkanam digal rek mu ne ay ca, lu ko bakkanam digal rek mu ne ay ca. Bakkan dañ koy yar, di ko tuumaal foo toll, di ko fen loo moom bakkan. Lu loolu mu dugal la ci garaawal yi boo xamul foo jëm ak moom. Sayyidatuna Aïcha radiallahu taala anha, xam ngeen ko, soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ni ànd naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu daan dem xare day tegoo bant soxna yi, su ko defee ku bant bi dal mu ànd ak yow. Bu ñu wantalee bant bi dal Sayyidatuna Aïcha, mu ànd ak moom dem ca xare ba. Bi xare bi jeexee, sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal ni nañ ñibbi, armée bi daal di takk gëléemu Sayyidatuna Aïcha, palanquin bi ci nekk, jaam bi nga xam ne mooy wombat gëléem gi gis na Aïchatu dugg na ci palanquin bi, mu dem di jële ay bagage ci diggante boobu. Aïchatu soxla boppam ngir bëgg a dem gannaaw kër, mu daal di dem gannaaw kër, wàcc sa palanquin bi. Bi mu demee léegi, jaam bi xamul ne Aïchatu wàcc na, mu ñëw rek wombat gëléem gi dem. Armée bi dem nañu, bàyyi nañ Sayyidatuna Aïcha ci àll bi. Fekk boobu am na beneen saxaabi bu ñuy wax Safwaan, moom tamit bi guerre bi jeexee dem na pour découvrir tuuti ci àll bi, wàññi ko waat nag, xelam jox ko ni naa jaar fi armée bi campé woon ba xam ndax fàtte nañ fa benn bagage ma jël ko yóbbaale. Bi mu jaaree foofu fekk Sayyidatuna Aïcha ñëw na, fekk armée bi dem, mu jooy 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 ba sonn, daal ne fii day toog dee doo nga ma dese. Benn Yàlla waxu yonent bi ni ko Aïcha nga ca àll ba, mooy ñu ko jël si ma wala ma dee rek. Daal di waaxu tëdd ci taatu garab bi moom far nelaw. Mu nelawee, Safwaan mi nga xam ne moom dafa jàlloon wàññi ko jaar pour visiter ba xam ndax armée bi fàttewu fi dara, mu seen luy ñuul ci taatu garab ga, mu waaxu dem ci moom. Bi mu ko jubee gis nit la, mu ne asalaamaaleykum. Sayyidatuna Aysa ni bëreet, mu ne ba aayay muuraay wàcce guddee xamoon naa Aysa, bi aayay muuraay wàccee moo tax bi Aysatu muuroo it xam naa ne kii Aysatoo. Nee na ma daal ni wëri wan ko gannaaw, nangootuma koo xool ndax soxna si yonante bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mu yësal gëléem bi ne ko waral ci gëléem bi, mu war, mu wammat. Nee na geesu mu ko ba ni ak seen Madinatul Munawwara. Waaye bi muy dugg Madinatul Munawwara fekk na benn waaye bu ñuy wax Abdoulaye bun Sulul boobu, naafiq bu mag boobu le, daan ne ah seen leen ñaar ñële waay, wallahi ñoom ñaar kenn muccul ca morom ja. Bi loolu amee, am na benn waay boo xam ne ab doxandéem la ca dëkk ba, Seydina Abubakar Sadiq moo ko hébergé woon këram. Bi mu ko hébergé këram, moom ci boppam moo daal di jóg jël xibaar ba tasaare ko Madinatul Munawwara, bind journal def ko mu nekk en ligne. Ah, Abubakar bi mu yëgee ni doxandéem bii mu fat ci këram mooy yàq deru njabootam, mu nar koo génne, Yàlla ni ko def ëpp naa def, xanaa bëggoo yow man xiyam buñ dajee ma fay la ba nga gërëm? Mu ne ah kay. Mu ne kon bàyyi ko fi. Mu dellu si waat ci li ma waxoon, suñu borom nee na na ngeen rafetal ni ma rafetale jëmee ci yéen. Bi loolu amee, Mistax moom nga xam ne ab doxandéem la te yàq derab Sayyidatuna Aïcha te bàyyam a ko yor jox ko appartement bu mu dëkk. Mistax dafa dem ci kër benn saxaabi yu ñu ko yow diw yëg nga li xew waay, li xew lu mu doon? Mu ni ko déggoo li ñuy wax Safwaan xanaa? Mu ni luñ ko wax? Mu ni dafa desoon ak soxna si yonent bi ci àll ba, la qadarallah wala sunna. Mu ni ah, mu ne waaw. Mu ne ko maa ngi lay waatal ci alquran ni Safwaan du def loolu. Mu ne ko yow yaa dëgëru fit, loo xamal Safwaan? Mu ne ko man lii ñuy tuumaal Safwaan man jomb naa ko, te man wóor na ma ne Safwaan ma gën. Gis nga jullit ñi dëkk ñu noonu lañ meloon, mooy boo tegee dara ci seen deru mbokk jullit dañuy taxaw faxas ko ba mu set. Mu ne ko léegi Sayyidatuna Aysa nag moom loo ci xam? Mu ne ko maa ngi lay waatal ci alquran ne Aysa du def loolu mukk. Mu ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ko lii ñu tuumaal Aysa sama soxna jomb na ko, te maa ngi lay waatal ci alquran ne Aysa too gën sama soxna. Ñun buñ la waxee dara ci sa mbokkum jullit looy jëkk a wax? Wallahi ñeme na ko de, àttan na ko de, kooku yow de xamoo ko, ii kooku maa ko xam.
Daal di commencé commentaire. Nga gis vidéo bu la romb rek nga commentaire, bind wax lu la neex, ah kii day keroog muy sotti lii ñu ko waxal moo ko def, daal di commentaire. Te bul fàtte ni suñu borom nee na boole naa la ak ñaari malaaka yoo xam ni loo commentaire bind nañ ko, Raqib ak Atid ñi ngi ci sa yaari wagg yii, loo commentaire bind nañ ko. Ñu yegg ci yàqute jamono ba kenn ñemeetu la héberger kenn, héberger kenn, ndax léegi koo héberger yaa ngi xalaat ni mbaa duma ko wan gannaaw bala maa ñëw fekk mu rey sama doom. Bokki jullit yi, li gën a garaaw ci kaw suuf léegi mooy effacé wu, mooy amaana, confiance. Bokk yi, bu leen fàtte ni yonent yi confiance rek tax Yàlla yónni leen. Bokk yi, bu leen fàtte ni Jibril alayhi salaam confiance rek tax suñu borom def ko mu nekk bëkk néegam di ko indi wax yu Quran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi amaana nag moo effacé wu, léegi kenn wóolatul kenn, jëkkër wóolatul jabar, jabar wóolatul jëkkër, sëriñ wóolatul taalibe, taalibe wóolatul sëriñ, doom wóolatul baay, baay wóolatul sëriñ, président wóolatul peuple bi, peuple bi wóolatul président. Amaana borom xam-xam yi moom kenn rawu leen ñoom. Xam nga ulama yi dañuy wax ni al ulamaahu aminullahi fil ardi, borom xam-xam yi ñooy confiance Yàlla ci kaw suuf. Borom xam-xam yi bari majeure partie bi dañoo trahir Yàlla, ñemeetuñoo jaar ci dëggug suñu borom gi tabaaraka wa taala ndax bëgg luñ leen di jox rek. Jaar ci dëggug Yàlla gi xaaj bi ñemeetuñ ko. Dañuy dem ci tant, tant baa nga fees dell, jigéen ña xeesal ba weex, meesu ba ci seen digg ginnaaw, te duñ ko tudd. Góor ña, ñee ña nga takk jaaray lam, ña nga takk ay lam, ñee nga takk jaaray nopp, ñee nga kiris koros, duñ ko tudd. Naan Sayyidatuna Xadija alalam jépp lislaam la ko joxoon, kii loolu du farataam. Sayyidatuna Xadija alalam jépp yonent bi la ko joxoon. Ki ngay waxal, soxna sii ngay waxal, loolu du farataam. Soxna sii ngay waxal, farataam mooy nga ne ko xeesal bii ngay def dafa xaraam, mees bii ngay def dafa xaraam, jokk karaw dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne laana Allahu alwasilata wal mustawsilata, képp kuy jokk karaw Yàlla bu ko Yàlla yërëm, ka koy jokkal Yàlla bu ko Yàlla yërëm, yi fu mu jëm Yàlla bu fi yiw Yàlla jëm. Mu meesu ba ci digg ginnaaw nga naan ko Sayyidatuna Xadija ko tabe wala alal. Sayyidatuna Xadija da daan meesu. Al ulamaa aminullahi fil ard, borom xam-xam yi ñooy confiance Yàlla ci kaw suuf, ñoom la Yàlla am ci confiance, yaakaar ni danañ ko waxal dëggam gi. Mais malheureusement, malheureusement, ñu yegg ci jamono yi Yaajuuj ak Maajuuj. Kan mooy Yaajuuj ak Maajuuj? Mooy Facebook ak WhatsApp. Yaajuuj ak Maajuuj ca jamono yi ku ñuy wax Sul Xarnayni dañu nekkoon ay yàqkat ci kaw suuf, ba ñëw di ko ko réclamé. Alquran di ñu ko misaal: xaalu yaa sal xarnayni inna Yaajuuj wa Maajuuj mufsiduuna fil ard. Ah, léegi di li Facebook ak WhatsApp di yàq ci kaw suuf, defe naa ne Yaajuuj ak Maajuuj yàquñ ko woon. Facebook ak WhatsApp ñooy yàq diggante xarit ak morom ja, diggante jëkkër ak jabar, di tas sëy yi, di yàq sa moromum jaam. Dëkk ak diw sàngam ci koñ bi neexu la, nga jël sa kàddu soppi ko ba mel ni kàddoom, nga wax lu bon te ñaaw, partagé ko, ñu ne diwa. Dof yi mel ni man, nu ma Yàlla baal, daal di jël seeni ngànnaay daw songu këram, yàq këram. Waaye wallahi ku ci yàq këru jàmbur, boo tëddee bàq ya da nga xam ne ab jullit du yàqal mbokkum jullitam. Te fekk kat ab noonam rek moo làqu ci ginnaaw benn machine, manipuler ay bouton, soppi baatam. Te technologie léegi fi mu yegg, yegg na ci bu la neexoon tey nga jël photo ma Samba ak photo ma Demba, mel ni ñoom ñaar ñoo bokk lenn ndab di lekk ci benn heure, ci benn waxtu. Bu jullit ñi yeggee foofu, du ñu teey, du ñu xalaat. Borom nee na: wa izaa fa'alu faahisatan qaalu wajadna alayha aabaana wallahu amarana biha, qul inna Allaha laa ya'muru bil fahshaa. Suuratul Ahraaf. Suñu borom nee na defkati yu bon yii, saa boo téyee seen loxo ni bay leen li ngeen di def daa bon, mais xam nga lu ñu lay tontoo?
Waaye bu ñu fontoo ñun lii dañoo fekkoon ñoom baay ak maam di ko def, te ñoom baay ak ñoom maam lañ doon def, xam naa ne Yàlla leen ko digal. Yonent bi suñu borom ne ko tontul ma, man Yàlla du ma digle lu ñaaw. Tontul ma leen, ñii leen man du ma digle lu ñaaw, lu bon du ma ko digle mukk. Qul inna Allaha laa ya'muru bil fahsha, man Yàlla du ma digle lu bon. Muy comédien bi lim wax xas ñuñ alquran wala mu xas genn kilifa, boo ko nee lii ngay def mu ne ah mbërum làmb mi day dem sax bay bàkkoo naan man xaalisu mbër lañ ma ngénte, ma ne ko ngénte nañ la xaalis bu araam, ngénte nañ la xaalis bu araam. Ku mu ci mën a doon rek li muy def defe na ni mooy la gën a rafet. Suñu borom nee na allasina dalla sa'yuhum fil ayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuhsinuuna sun'an. Suñu borom nee na gis nga ñooñu def ay ñaawteef, mu ne koo ci waxal day yaakaar ne ma nga ci la gën a rafet. Koo ci waxal rek day foog ne ma nga ci la gën a rafet, te li muy def boo ko laajee mënu laa indil benn texte bu ko daganal, ci ay njort rek lay sukkandiku, ci ay njort rek. Ñu xoolee plateau yi ci koor gi, lu ko gën a garaaw amul. Dañuy dem jël benn plateau bu toll ni asamaan ak suuf, invité ab ustaas fële, invité mbërum làmb ma fële, invité politicien ba fële, ñoom ñëpp ñu daje ci benn plateau. Mu mel ni lislaam di leen a ñor. Ñi leen invité ñi ci ëpp ay jigéen lañu, ñu nga xeesal ba ca digg ginnaaw, seen yaram bépp nga ci biti, meesu bay bañ, ni ko xale yi di waxee capp cappal fu leen neex, daal di toog nag. Ba defee ustaas bi ñëw moom ñu di ko reyee temps bi rek. Xam nga luñ koy laaj ci émission bi yëpp, ustaas muurum koor moom ku koy génne ñaata la? Muurum koor nga xam ne dong bu ndaw bii ci buntu kër boo ko laajee mu wax la ko, loolu la ñuy laaj ustaas moo tax ñu teg ko fii pour jël image am boole ko seeni image ñu ne wat ak yaramu neen. Ustaas bi nangul leen ko. Man yi nag li ma wax léegi, ustaas bi daa waroon am fayda ci toll ni quoi, yow day muurum koor du sa farata. Xam nga yow li sa farata tey jii mooy muur sa yaram bi, waaye yow muurum koor du sa farata, yow waroo koo laaj. Waaw, nit bu la laajee lu ko amul njariñ da nga koy wax lu ko amal njariñ addina ak àllaaxira. Loolu la ñu alquran jàngal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa ñi dañoo ñëw di ko laaj li ñuy tuddee alxilaal, mooy bu weer bi door a teru noonu muy sewe, buy sew nag di yokk di yokk masit di dem di dem di dem ba mujj mu nekk badar. Bu nekkee badar tàmbaliwaat di wàññiku di wàññiku naaqis ba yegg ci xilaal. Ñu ñëw di ko laaj yonent bi, suñ borom ni ko nee leen loolu du seen farata, loolu amalu leen njariñ. Xam weer wi ni muy yokk ak ni muy wàññikoo amalu leen njariñ. Moom la suñu borom di misaal ni yasxaluunaka anil ahila qul hiya mawaaqitu linnaas wal hajj. Ñu ngi lay laaj weer wii di yokk ko wàññi ku nekk xilaal, nee leen loolu amalu leen njariñ, nee leen li leen ci jariñ mooy nañ xam penkital weer ak sowu weer ba mën a xam ni ñuy aje ak seeni waxtu ak at mi nangam dale fii jam fee ila axirihi. Kon nit bu la laajee lu ko amalul njariñ da ngay seet la ko amal njariñ nga wax ko ko. Ginnaaw moom daa xamul ba lay laaj, wax ko li ko amal njariñ rek, bu ko jëfee baax na sa jaan wàcc na, bu ko jëfewul yow sa jaan wàcc na. Bu ko jëfee sa jaan wàcc na, su ko jëfewul yow sa jaan. Waaye nag boo ko waxul lu ko amal njariñ nag, yow mal xiyaam bala ngeen a jéggi siraat, ni ko sëñ Tuubaa waxee, nee na nit ki suñu borom dana seet ay jëfam ba ne ko yoonu àjjana ngoog aja, mu ni coow jaar yoonu àjjana, benn waaye jëf ni ko rat poñe, ni ko doo fi buusi te fayoo ma sama xaq. Mu ne ko ban xaq laa la ameel? Mu ne ko xamoon nga ne nangam dana ma jariñ ci àddina, te boo ma ko waxoon ma def ko te waxoo ma ko. Suñu borom ni ko kon bala ngaa dem fay. Kon nit bu la laajee wax ko li koy jëriñ. Ñu yegg ci jamonoy rey ba nit di rey ñu di ko fay. Ñaar Doomu aadama ñett la gën a ragaloon ci addinaam, rawatina nag ab sénégalais. Sénégalais moom ñett yi la gën a ragal ci addinaam: kaso, dee, ñàkk. Ñett yi rek la ab sénégalais ragal: kaso, dee, ñàkk. Léegi ñaar yi ba fu yéenañ ko ba kenn ragalatu ko léegi. Dee ak kaso kenn ragalatu ko. Moo tax gaa yi di rey rek. Dee ak kaso moom léegi ndax dañ ko bafuyee, defatuñ ko muy dara, bari na ci kanamu nit ñi ba léegi kenn doomu aadama léegi benn rek la desee, mooy ñàkk rek la ragal moom. Donte day rey nit ñi di ko fay, na am alal rek. Donte day jaay dorog di yàq xoli doomu aadama yi, di yàq seeni xel, di naxal seeni xel, di leen dofloo, na am alal rek. Donte da leen di def li xale yi tuddee dóor marque ngir am alal, na am alal rek. Léegi benn boobu rek la doomu aadama ragal, ab sénégalais ñàkk dong la ragal. Ndax lu tax peuple bi ñoo appuyé loolu? Ndax bu jëkkoon doomu aadama dawee su ko jàppe ab am-am, doomu aadama lañ ko daan jàppe ngor ak diine. Waaye buñ demee ba léegi doomu aadama alal rek lañ koy jàppee. Saa ak noo mën a toll, lu sa juddu rafet rafet ak ku la mën a jur ak foo mën a bokk te amoo alal, gaa yi teguñu la fuur. Léegi ñëpp ni kon nag comme alal lay tax a bokk, nañ wuti alal ak nañ ko mën a amee. Bu njëkkoon nag ngor ak diine rek ay tax a bokk. Foo mas a dem di labat, ngor ak diine rek la ñuy seet ci yow. Buñ ko gisul ba yeboo yor addinaa ngi ci biiram, waaye gor yu jëkk ya xalaatuñ laa jox seen doom. Moo ne loolu la yonent bi jàngale de, alayhi salaatu wasalaam: isa ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu sawijuhu fa sawijuhu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kenn ci yéen ku ci yor njaboot bu mat a dem kër, ku am ngor am diine dikkal la, bu ko bëggee jox ko ko. Malheureusement léegi alal rek. Amal ngor ba gën a gore, waaye ngore ñi ba dëkk gor du tax mukk gaa yi jox la ko boo amul mukk. Suñu borom nee na walakum fil qisaas ayaatun yaa ulil albaab la'allakum tattaquun. Suñu borom nee na bu ngeen bëggee seen dund gi équilibre, mu ne ngàtt ngeen ngàttaani ngeen a koy fay. Bu ngeen bëggee seen dund gi équilibre, mu ne ngàtt ngeen ngàttaani ngeen a koy fay. Xoolal loolu ba ko mag ñi di wax, mooy ko rey nañ la rey, ku tuur bëtu nit nañ tuur bëtam, koo damm bëñam nañ damm sa bëñ. Suñ demee ba nga héberger nit sa kër, bëgg alal tax mu bàyyi ba nga génn, mu ne def xettandi sa doom. Bëgg alal yóbbu nit ci waa ji nga xam ni boppam dafa fees dell ak problème. Ndax lu tax? Responsabilité masculine bi mu yor. Loolu tax na médecin yi wala boog boroom xam-xam yi wala yarekat yi ne ko léegi amatuloo droit dawal sa bopp, léegi wutal sëfoor. Mu wut sëfoor, am ci moom confiance, muy amaana bi ma waxoon léegi, kóolute, confiance bi tax mu ubbil ko boppam. Bëgg alal tax mu bàyyi ba ñëpp dem, mu ne ko jàqat leen bi, te dara warul ko dul alal rek, amaana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn Arabi yu, benn kaw-kaw dafa ñëw ni ko: mata taqumu saa ya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam? Waaw, yow ki Yàlla yónni, bis penc kañ lay jot, kañ la bis penc? Benn kaw-kaw, benn arab, benn sàmm bu jógee ca kaw ga moo ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: mata taqumu saa, bis penc kañ la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: isaa duyiatil amaana fantasiri saa. Fa qaala: kayfa adaatuha, kayfa adaatuha? Déggal laaj bi mu ko laaj: yow ki Yàlla yónni, bis penc kañ la? Mu ne ko bis bu demee ba confiance amatul, bis bu ñu demee ba confiance amatul ci kenn rek, mu ne bis penc jot na. Moom comme moom gor la, ca kaw gën a dëkk, xam na lan mooy confiance, xam na lan mooy amaana. Mu ne ko yow ki Yàlla yónni, loolu mën naa am ci kaw suuf, dem ba kenn dootu wóolu kenn? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko jamono gi ñëw confiance dootu am, doom dootu wóolu baay, baay dootu wóolu doom, jëkkër du wóolu jabar, jabar du. Fi mu ne nii jigéen ñi saa buñ toogee seeni borom kër, li seen xel di jëkk rek: saa borom kër boo demee mi ngi may enregistré, boo demee mi ngi may filmé pour ëllëg bu détaché amee suñu diggante, bu tas amee suñu diggante, mu WhatsApp ma, Wala mu Facebook ma. Ah, jëkkër it kat léegi nanguutu la wax soxnaam biiram, ndax mi ngi xalaat ëllëg buñ tàggoo mu WhatsApp ko mbaa mu Facebook ko. Léegi ana confiance? Ñaar ñi nga xam ne tey ñoo war a na wóolante, nga xam ne Yàlla daf ñu leen na ngeen amante confiance seen biir ba yéen ñaar ku ci faatu na ko morom desam. Léegi ñooñu amatuñ confiance. Sëriñ bi amatul confiance ci taalibe bi, ndax taalibe bi day ñëw toog, boo demee Yàlla ko yëkkati mu ñor xomb ak bëgg Yàlla, waaye bu ñëwee sëriñ bi dana ko ragal, ndax mi ngi naan boo demee am na machine bu mu def ci poosam bi di ma enregistré. Sëriñ bi di ko wax dara du leer, dara dara du ko fa jële, dara. Am na confiance. Sëriñ bi di ko wax dara lu leer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu ko waxaat na ko, sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ko ni ko: isaa wusidal amru ila xayri ahlihi fantasiri saa. Mu ne ko bokk na ci màndargam bis penc ni jot na, mooy buñ demee ba rôle yi dootuñu ko jox ñu ko yeyoo, maanaam responsabilité yi dootuñu ko jox ñu ko yeyoo. Bokk yi, addis bi bu mat a taxaw la. Xoolal masuuli yi léegi ñi ko yore, responsabilité yi ñi ko yore. Yow koo xam ne nii nee nga mooy sa guide ci diine, te moom xaala wala kasiiran xamu ko ci diine ji, te mooy sa guide. Xaala wala kasiiran xamu ko ci diine ji, te mooy sa guide kat. Yonent bi ne bis bu ngeen ko gisee rek xam leen ni bis penc ñëw na. Jël masuuliya jox ko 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 wërta yor. Demal ci daayira yi, ban daayira ngay dem daanaka ñu ne la borom xam-xam bii mooy jëwriñu daayira ji, nga xam ne bu daayira jotee mooy toog di jàngal nit ñi seen fardul ayni. Déedéet, xam nga ku yore daayira bi, kuy doon président bi, ku ca gën a banque gën caa damulaat bi mooy président wu daayira bi, nay góor nay jigéen la. Waaye ku jàng ba xam ñu jox la daayira bi nga di ko teg ci xam-xam, ah, ñëw na daayira yi ñu am de. Surtout nag bu dee bitim réew gi may faral di dem, moom banque yi rek ñoo nekk président wu daayira yi, ñooy baal ma. Yonent bi loolu boo ko gisee rek gis nañ ci ñëw na. Bu ñu demee ba masuuliya léegi ki ko yore du doon borom xam-xam, du doon borom xam-xam, mu ni bis penc ngoog. Sallallahu alayhi wa sallam nee na woon na ngeen moytandiku juróom-ñaari mbir yi tax a dem safara. Ah, yow ki Yàlla yónni, juróom-ñaari mbir yooyu yan la? Mu ne ijtanibu sab'al mubiqaat. Qaalu ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma hunna? Qaala alayhi salatu wa salaam: ashirku billah wa sihru wa qatlu nafs allati harrama Allah illa bil haqq wa aklu riba wa aklu mali yatim wa tawala yawma sahfi wa xasfu almuhsinat almuminat alxaafilat, aw kama qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daa toog ba yàgg mu ne juróom-ñaari mbir yi ñuy tax a dem safara, na ngeen ko moytu ko yéen jullit ñi. Ñu ne ko juróom-ñaari mbir yooyu yan la? Mu ne ba ca jëkk mooy shirk billah, wutal Yàlla nawle, wutal Yàlla ndenn. Tegg nañ ca ñenn ñi alfulus, xaalis, xaalis dañu wut mooy seen Yàlla ji ndaw. Ñenn ñi seen diw mooy seen Yàlla ji ndaw. Ashirku billah. Amul kenn kuy faatuwaale bokkaale Yàlla di muus àjjana, amul. Sëñ Tuubaa na ko ci Mawaahibul Quddus. Mu ne bu ñaareel ba mooy ashihru, njibar. Njibar moom, moom la nit ñi dunde léegi, ci la ñuy xëy ci gont. Ak ci déglu rajo yi, buñ xëyee dañuy publicité njibar ba jant so. Da ngay gis jibarkat boo xam ne fii la nekk ci koñ bi, kenn xamu ko, wala waa koñ bi dong ko xam, muy wër di fen waa koñ bi rek. Ba yàgg nag mu dem ci benn rajo, borom rajo ba ni ko jox ma nangam ma fenal la ba waa dëkk bépp xam ne yaay jibarkat bi dàqa fen ci àddina. Ci ab rajo lay dem fay, ñu di ko fenal ak njibaram. Wallahi lii lu mat 10 at ci gannaaw maa ngi koy wax, 10 at ci gannaaw. Doomu aadama yi dañ dul xool jamono ni muy doxe. Doomu aadama dafa war a am vision bu sori. Acheikh njabar. Waaw, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a gën a Bari lu ngeen di dem hôpital, maa ngi leen di laaj, bu fekkonte ne li ngeen di xëy ñi di ko annoncé ci ay fajkat ci Tuubaa gi ak li ko wër, bu fekkonte ni loolu dëgg la, ndax bu ngeen demee hôpital da ngeen fekkati koy faju? Tey hôpital gën a fees. Kon du dëgg rek, du dëgg. Bu ñu mënoon a faj hôpital dara kenn dootu fa dem, tey hôpital gën a fees. Waaye ñoom gëm nañ ko, gëm nañ ko. Ñu ñëw ñu naan la ndaw su xees seeg ndaw su ñuul seeg, waa ji dox di pant. Addina ñooñu da cee ñàkk. Addina moom ku ñuulul xees, ku gàttul njool. Addina ku ñuulul xees, ku gàttul njool. Mu ne wa qatlu nafs allati xarama Allah illa bil xaq, ak rey bakkan bu Yàlla rey luwul. Loolu moom saa boo xëyee daanaka rajo bi da ngay déglu waa ji di tàggee bay appaat. Te ñu ëpp ci bakkan yooyu, wallahi dëgg la, Yàllaa ko dogal de, waaye tànk bi nga ca. Muy accident yi ci ak tayeef, muy jekku sa morom nit jam ko paaka mu dee, ila axir ila axir. Mu ne ba ca topp mooy wa aklu maalil yatiim, lekk alali jirim. Ah, loolu de moom fi ne daanaka kenn miraasatul de miraas. Rawatina nag li ci gën a metti mooy kër kilifa yi ñu séenoo woon ni ñoom ñooy jàng miraas nekk ci diine ji, ñoom malheureusement li ëpp ci ñoom kilifa ga bu fa bàyyi ko gone yu ndaw yi moom bay boo ñu naan soow sa tëri, seenum njàng di yegg, duñ am ca alali sëriñ ba dara, seenum njàng moom fa lay doxe yàqu moom ñi ci ëpp nag. Bu dee ñaari wujji ña ngay dem tribunal ak ñëw ba miraas ma nekk fa ba màggat bokkut bi daas ba xale yi dootuñu ko tal sax, ña ngay yëg tribunal ak wàcc rek. Te buñ demoon fii ci imaam fii ci jàkka ji léegi mu wax kenn ku ne lam am ci alal ji ku ne ñibbi, waaye duñ ko def, duñ ko def. Al fasadul axlaaq, jikko ji yàqu, la dégradation des mœurs, jikko ji yàqu rek la, du leneen. Ndax ab jullit bi demee ba ni lislaam doyatuma, ñu ne ko ko la doy, mu ne laïcité, na ma laïcité àtte. Jikko ji yàqu mën naa weesu loolu. Man laïcité laa bëgg mu dem àtte, jikko ji yàqu mën naa weesu loolu. Mu ne beneen bi ci des mooy wa aklu riba. Aklu riba moom dama ne moom fii ñu toll ci jamono, même yow loo bañ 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 riba, gars yi daañu tibb leel la da nga lekk for force bañ nangu lekk riba. Léegi moom même yow boo dul lekk riba bëggoo ko it, gars yi daañu tibb leel la moom, mënuñ ci dara. Tàmbaleel ci rajo yi ak télévision yi, seen serveur vocal yi, serveur vocal boo xam ni boo nee yëkkat téléphone rek daanaka kenn ku ne ak la nga limité, ñii dañ ko limité ci 2500, ñii limité ko ci 1000 francs, ñii limité ko ci 5000 francs. Waaw, auditeur bi woote moom nga xam ne moom woote rek serveur vocal bi jël ko naan ko xaaral léegi ñu jël la, ba yàgg waa ji doon animé émission bi ne émission bi jeex na, 2500 dem, 2500 yooyu fu ñu ko soxlaa. Boobu da ci gën a jege dong, waaye du yooyu dong nag, du yooyu dong de. Ak riba foofu moom daanaka daa dajale jamono rek, moom daanaka bàyyiwul kenn. Doomu aadama daal na am alal ak nu mu ko mën a amee rek baax na. Te rajo yooyu am na ci rajo yoo xam ni ay nit ci diinee ko moom, ay nit ci diinee ko moom, xam nañ ni serveur vocal bi day bopp day babu alali jàmbur yi. Te Alxuraan lu waxoon, waylun li kulli humazatin lumaza, déedéet, def ni waylun lil mutaffifin, waylun lil mutaffifin. Waaye teewul xam nga ni serveur bi day babu alali jàmbur ak nu ñu ko mën a tudde nag, ak nu ñu ko mën a tudde nag. Mu ne ba ca des mooy wa xasful muhsinaatil mu'minaatil xaafilaat. Loolu it kat moom moo gën a tee doy waar, mooy jigéen joo xam ne mi ngi ci buumam di sëy, ma ngi ca kër borom këram, waaye fu mu la romb nga ni kee day taxawaalu, fu mu la romb rek nga ni kee day taxawaalu, te ma nga ak borom këram kër mën naa am Yàlla du ko bind mu nekk nit ko élage, Di waxtaan ak nit ñi, jàmmoo ak ñoom, waaye yow fu mu la romb rek nga ni diw day taxawaalu. Lislaam daf noo jàngal ni nit saa bu waxee moroom jullitam di asgor, moo xam góor la moo xam jigéen la, ni ab taxawaalukat la, lislaam nee na nañ ko dóor 80 yar ba noppi nag nangu ay droit civique, nga xam ne moom amatul benn droit ci société bi, matatul imam ci société bi, matatul borom xam-xam ci société bi, matatul ñi seede ci société bi. Te xoolal seede ak imam ni mu amee solo ci société bi, waaye yooyu yëpp l'islam xaj na ko ko, ndax nee na ko yow fenkat nga, te fenkat warta nekk imam, fenkat warta nekk kuy seede dara. Moom ki def mbir mi bu noppi ñëw reconnaître sax moo ko gën a woyof ne, ndax ki nga xam ne moom dafa jàdd yoon ba noppi nag ñëw def déclaration ci kanamu yoon, yoonu l'islam nag laa wax, ni man day jàdd naa yoon, l'islam ni bu fekkee ne amagul borom kër bu dee jigéen, amagul soxna bu dee góor, mosu ko am, duma leen ko 100 yar, waaye bu ngeen ko dumaa ba noppi la na ngeen ko delloo ay droit civique am, na ngeen ko delloo ay droit civique am, ndax moom civique am, ndax moom d'accord reconnaître ne def na bàkkaar, waaye nag nekkul benn droit. Droit yi citoyen yi di am yëpp am na ko, mat na ilimaan, mat na seede. Bu fekkee nag mas naa am borom kër wala mas am soxna, ñu rey ko. Buñ ko reyee ba tey li ñu sari asantoon def nañ ko, kenn amatul droit teg benn baat ci gannaaw. Waaye maa asaf kii nga xam ne moom da ko romb rek mu ni taxawaalukat la, 80 yar la ko yoon di duma ba noppi nag ni ko yow amatuloo benn droit ci société bi, matatoo fi ilimaan, matatoo fi seede, matatoo fi dara. Baat boobu ñun dañ koy foyee ba gars yi dañ koy whatsappante. Da ngay gis wujj woo xam ne nii ma ngay whatsapp jëkkër dinaan ko diw war ngaa xooli mbiram, moom du toog de yow nag yow duñ xool say mbir yow bala ngaa xool lu mbiri ma sàmba kay wala say mbir ba xam. Ndax loolu li ci sari asantaane dafa yombul de, yombul de. Mooy ñeenti seede yu bokkul fu ñu jógee, kenn du ni damaa fekk ñu doon day mel ni kuur gi ci gënn gi. Loolu yombut ba lislaam amee ba léegi kenn musu gis fu mu amee. Ñi jot a rey ci lislaam ci wàll boobu ñëpp ñoo def témoin ci seen bopp. Nit moom bu xasee témoin boppam soxlaatul seede yi, bu xasee ñëw ni maa def moom soxlaatul seede yi. Sallallahu alayhi wa sallam ne yooyu daa bokk ci yóbbu nit safara, xasful muxsinaatil mu'minaatil xaafilaat. Su borom nee na laa yuhibbu llahu al-jahra bi suu min al qawl ah ila man sulima. Ñun yàlla ñu ne yàlla nee na man daal lu bon bëgguma ci dara, bëgguma ku koy siiwal nag lu bon, bëgguma ku koy WhatsApp, bëgguma ku koy Facebook. Mu ne ah xanaa kuñ tooñ ba mënoo ñàkk bañ a fayu, ila man sulima, kooku rek lañ may droit mu fayu bu fekkente ni mënta baare. Gaa yi fii la ñuy toog, leen waay romb leen fi ñuy dem jotewul dara, ñu jël seen appareil dëpp ko di film, bu ñu noppee partage. Baax na, ma nga fanaani bàq ya. Su borom nee na wax xuulu li naas xusna, lu ngeen di wax ci nit ñi na rafet, lu ngeen di def ci nit ñi na rafet. Sallallahu alayhi wa sallam ni laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsihi, amul kenn ci yéen koo xam ne yàlla dana ko nangul ngëmam lu dul ni lim bëggal boppam la bëggal moroomam. Bëgg nga ko yàq sa der ci WhatsApp bi, bëgg nga ko yàq sa der ci Facebook bi, lu tax nga di ko def sa moroomum doomu aadama? Kon li muy tekki mooy sa ngëm matut, sa ngëm matut. Al fasaadul axlaaq. Weesu nañ loolu, ñu dem ba tarixa yi diggante murit ak tijaan ñu mel ni yahuut ak nasaraan léegi. Murit ak tijaan léegi ñu ngi mel ni yahuut ak nasaraan. Murit bi di wax tijaan bi lu mel ni mu xëy, tijaan bi di wax murit bi lu mel ni mu xëy. Te ñoom ñaar kat ay doomi bàjjen lañ woon. Boo gisee murit ak tijaan daan kalante, nga gis léeg-léeg am murit yor comportement boo xam ne dañ ko naan ah billaay diw mi moo tijaane rek.
Nga gis Tijaan bu yore comportement wu murit, ñu naan kii kay boo demee daan naan kafe Tuubaa, kii kay léegi murit la. Loolu dañ ko daan kale ndax li Cheikh Ahmadou Bamba ak Sidi El Hadji Malick doomi bàjjen yi dox seen diggante. Léegi weesu nañ loolu, léegi dañuy ŋàññante di waxante lu ñaaw. Alquran lu mu waxoon: wa xaalat alyahudu laysat nasara ala shay, wa xaalat nasara laysat yahud ala shay, wa hum yatluuna alkitab. Suñ borom nee na nasaraan bi daa taxaw fee ni yahud bi nekkul ci dara bu dee dem safara, nee na yahud bi taxaw fee ne nasaraan bi nekkul ci dara bu dee dem safara. Te mu ne ñoom day ñi ngi jàng téere yi Yàlla wàcce ci yonent yooyu muy Muusa ak Isa. Xam nañ ni yahud bu topp Muusa Isa te dëgg Muusa te dëggal dana dem àjjana, waaye nasaraan bu topp Isa te dëggal ci jamonoy Isa dana dem àjjana. Bu noppi la kenn ku naan sa morom safara nga jëm. Foofu la murit ak tijaan toll. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu lu mu waxoon, nee na murit, xaadir, tijaan ñett ñu bokk ndey ak baay lañ. Mu ne ñett ñu bokk ndey ak baay, ku ca seppi kenn di ko tam tamaale nga ñu ca des. Kon lu waay wax sëñ Touba, Sëñ Alaaji Malik nga ko wax. Lu waay wax sëñ Alaaji Malik, sëñ Touba nga ko wax. Lu ci waay wax rek ci kenn ci ñooñu rek, ku ca des nga ko wax. Foofu lañ toll. Foofu lañ toll. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu daa waxoon ni murit, xaadir, tiijaan, ñoom ñëpp ku ci ne la nga yore lu baax la. Sëñ Tuubaa leen ko seedeel de. Wirdu murit ak wirdu xaadir ak wirdu tiijaan, ku ci ne la nga am ci Yàlla la bàyyi ko jaar ci loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow boo nee baaxul, kenn waru laa déglu. Ñu jël WhatsApp ak Facebook di ci yàqante, di fénkale tarixa yi. Suñu borom daa waxoon ci alquran ni yaa ayyuha allazina amanu iza tanaajaytum falaa tatanaajaw bil ismi wal udwaan. Yéen ñi wax ni gëm ngeen Yàlla, bu ngeen demee bay WhatsApp wala ngay Facebook, mu ne rikk waay bul partagé ni jur ak noonoo wa maxsiyati rasul wala luy indi mooy Yàlla ko yonentam. Yaa ayyuha allazina amanu iza naadaytum falaa tatanaajaw bil ismi wal udwaan wa maxsiyati rasul. Bu ngeen demee bay partagé dara ci seen WhatsApp yi wala seen Facebook yi, mu ne bu mu doon loo xam ne day jur ak noonoo wala muy jur ak mooy Yàlla. Ñun histoire rek lañ bëgg a partagé, aw toj toj rek, waaye lu baax fekk lu baax sax jël ko partagé ko, daanaka moom lu néew ko ci def, moom daal lu garaaw rek. Soo demee ci nga consulter Facebook, surtout nag côté Touba yi, nga consulter seen Facebook yi, ñu néew nga cay fekk mbirum diine, ñu néew. Ñi ay comédien ngay fekk ci seeni Facebook, ñi ay lëmbalkat, ñi ay fecckat, ñi ay footballeur, ñi ay. Ay nga fekk ca alxalifatu général al muridiya buy conférence, buy waxtaan wala tijaan wala mukk daanaka. Demal nga consulter Facebook gaa yi nga xool. Suñu borom ni waaw, gannaaw nag WhatsApp mënta ñàkk ndax jamono ko laaj, mu ne suñu borom ni wata naajaw bil birri wa taqwa, ku ci WhatsApp mbaa ngay Facebook, mu ne nay loo xam ne day jur ak ragal Yàlla ak mbaax. Yàlla nañu Yàlla déglu alquran. Doomu aadama kon foofu la toll ci yàqu jikko, mu dem ba nga xam ne léegi alal noonu ko amee baax na, na satisfaire bànnee xam rek. Borom nee na woon almaalu wal banuuna zinatal ayaat addunya wal baaxiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika sawaab wa xayru amal. Suñu borom nee na yéen de yéen a ngi ittiwoo rek ak njaboot, ittiwoo taaru addina ak alali addina. Mu ne waaye maa ngi leen di xamal ne ragal Yàlla gën de, wal baaxiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika, te moo ëpp ak yool ëllëg ci kanamu Yàlla. Kon alal ji nga ittewoo ëllëg bul fàtte ni dañ lay isaab rek, lu ci ne di nga wax foo ko jëlee. Moo tax Seydina Omar radiyallahu anhu daan wax naan xaasibu anfusakum xabla an tuxaasabu. Ay waa jile, lijjanti leen seen bopp bala ngeen a dem ci Yàlla mu di leen lijjanti. Isaab leen seen bopp ba leen Yàlla isaab, réglé leen seen bopp ba leen Yàlla réglé ci bàmmeel. Loolu la Omar daan wax radiyallahu taala anhu. Doomu aadama bëgg alal ba àgg ci li ñuy tuddee ambition démesurée.
Amatul limite ci bëgg alal. Moo ne Alquran waxoon nañu ko bu yàgg, suñu borom dane: inna al insana li rabbihi lakanuud wa innahu ala salika la sahid wa innahu li xubbul xayri la shadid. Doomu aadama dafa weddi xéewal bi ko Yàlla defal ba noppi nag yëmu ca, mu ne yegg na ci bëgg alal foo xam ni ambition démesurée la. Wa innahu li xubbul xayri la shadid. Suñ borom tontu ko ne ko: waaw, afalaa yaxlamu isaa bu'sira maa fil qubuur wa usila maa fi sudur. Ah, yow doomu aadama, dangaa yaakaar ni bis du ñëw ñu robe la bàq ya, wala dangaa yaakaar ni bis du ñëw li newoon ci sa dënn bi ma ne ko bu xeetee ko ci taabal yi ñëpp gis ni nga daan def? Loolu la Alxuraan wax de. Kon doomu aadama bëgg alal yóbbu na ko ci ambition démesurée, nu mu ko amee baax na, sàmmontul ak ngoram, sàmmontul ak diine. Ay at ci gannaaw xamoon nañ ngor gi nga xam ni moom la doomu aadama yi amoon. Daañu daan dem ci kër gis fekk fa ndaw soo xam ni ay rakk-rakkaatam ñëpp sëy nañ bàyyi ko fa. Lu ko fa tax a toog la mbut de, lu ko fa tax a toog mooy daa waxanteeg moroomum goram, moroomum goram moomee xëy wékki ab saak ne ko maa ngi wuti lu ma la yore. Ku ñëw mu ne la la ma waxante woon ak diw daal, li feeg diw ñëwul loo dindi génn ca, man duma ci génn mukk. Booba la ay gor amoon. Léegi nag xale yi góor yaa ngi nii dañuy waxanteeg benn xalel ñu bokkal koñ, nee na ñi dañuy génn doonte génn araam na, ndax man xamu fu ngeen jëm, waaye 200 yu mu am avance, 300 yu mu am avance. Ñu dox tuuti rek benn waaye jóge fële ca lajj ba rek ne la yi ni ci ko alal di bari, ñu buub jox kooka kee di mbëkki miir moom. Ana ngor, ana jom, ana diine? Foofu lañ toll, ambition démesurée. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: la yaatiina ala naas samaanun laa yubaali al mar'u bima axasa al maal am min xalaal am min xaraam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi ñëw doo xam ni doomu aadama yi danañ yegg ci bëgg alal foo xam ni dootuñu xool alal ji dagan na wala xaraam na, moom daal nañ am alal rek. Loolu la yonent bi waxoon alayhi salaatu wasalaam. Waxtaan bi dafa gudd de, bari na, xaajul xaajul xaajaatul, waaye ñu yemale ko foofu bu Yàlla may ñu fekk déwén mën naa am bu boobaa ñu continuer mawdu bi wala ñu seetaat beneen mawdu. Waaye doomu aadama daal dafa war a dellu si xelam, xalaat ni Yàllaa ko bind moom ko, te ëllëg dana dajeeg moom, mu war ko rendre compte min al awal ila al axar. Ah, loolu nag ku topp jamono ko laaj, ah, jamono lim laaj lépp ku ko jox de gisuma la mbaaw de. Jamono laaju dara, da nga naan sa jikkoo ko laaj ak bëgg a satisfaire sa bànneex rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi jégalu bu baax a baax sëñ bi. Xam naa ne guddi na te temps baa ngi dem, te sëñ bi li ñu fi leeral ci kàddu 99% yi kenn ku ci nekk ci ñun am nga loo xam ne si nii li ñu doon leeral laal nga ci dara, def nga ci dara, ndax jamono ji moo toll foofu. Kon la ñu ma dee nag, maa bëgg ñu xam ne adduna jeex na ba pare, te sëñ bi li mu doon leeral gis naa ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke, man ak sama morom ñoo ci yem. Kenn ku ci nekk li mu doon leeral bis ñëw na def nga ci loo xam si nii wóor na la sëñ bi tudd na ko fii jotaay bi. Kon nañ delloo si xel yi. Sëñ bi nag sànq dangaa wax ci biir kàddu loo xam si nii dama cee gis sama bopp, bu rawatina ci wàllu deere yi. Yéen ñi nga xam ne suñu borom dogal na yéenay dund deere, rawatina njaboot yi fi toog, ñu ci ëpp deere la ñuy dund.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه.